Jëm ci wàllum nomination bu Samba Ndiaye boobu, ça n'a pas été encore publié, mu nekk loo xam ne lu officiel. Nday, loolu la, ban jàngat nga ci am?
Ban jàngat? Loolu kay Ousmane Sonko wax na ko keroog. Ba ñu nominé Samba Ndiaye ba léegi de, Samba Ndiaye liggéeyul. Man gouvernement bi dama leen a bëgg daal. Samba Ndiaye coowam lu bari lii. Samba Ndiaye indil Samba Ndiaye, yóbbul Samba Ndiaye, Samba Ndiaye dañ ko bu mu siégé, Samba Ndiaye liñ ko jox mérito wu ko, fii la nekkoon di wax Ousmane Sonko lu nekk, fii la nekkoon di wax dëkk bu lu ne. Samba Ndiaye ak këram tëdd, liggéeyut. Ah, lu ci waay mën?
Dara.
Lan la ci waay mën? Ñun ñii luñ ci mën? Ñoom ñooy signé affaire bi pour mu mun a dem de, te ñoom signé ko ñoom. Est-ce que Samba Ndiaye dina far liggéey? Est-ce que mu xëy de Sénégalais yi nañ def nànk rek te xam ni gouvernement bu leen di déglu, bu leen jege lool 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 lañ am. Te gis nga, am na ci ñoo xam ni dañoo bëgg seen réew, dañoo nekk ay patriote. Waxuma la bokk Pastef, mais dañoo nekk ay patriote. Patriote mooy ki nga xam ne dafa bëgg réewam ba dañuy superviser, bàyyiwuñu benn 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 détail. Léegi nag ñu ngi naan Samba Ndiaye, Samba Ndiaye, Samba Ndiaye, Samba Ndiaye xëyagul. Ndax Samba Ndiaye, est-ce que dina xëy? Samba Ndiaye, est-ce que dina xëy? Ah, loolu wax dëgg Yàlla moom vraiment mu xëy na mënuñu ci dara. Xanaa ñu jéem a wax ak kakafar rek ni ko waa Samba mii looy xaar ci moom.
Waa léegi yow lan ngay ree, lan ngay ree au fait ci loolu? Moom Samba Ndiaye nag, ni mu jaaxalee ñëpp noonu la ma jaaxalee.
Caay-caayu gouvernement bi daal damaa neex am xëy na gis nga ni dangay am caay-caay.
Ni da ngay am caay-caay.
Wax ji day bëri rek, waaye réew mi dina soppeeku de. Wax ji day bëri rek, mais rupture ñu bañ ko ak ñu nangu ko am na ci biir réew mi. Léegi nañ wax ak le président Diomaye. Du moom moo yor L44? Du moom mooy nommé, mooy dem, mooy Mooy gome.
Mooy gome.
Ah, nañu waxal le président Diomaye Diakhar Faye rek. Fi ñu toll nii de, Samba xëyagul gannaaw nomination ba. Samba ba tey ba sànq ba suba xëyagul.
Te dafa xaw a yàgg sax, ndey.
Ma ni Samba xëyagut. Léegi nag nañ laaj le, man da du ma ci wax, nañ laaj le président Diomaye ne ko lu tax Samba xëyagut, Samba.
Ah, yow mi journaliste kay, tu es mieux placé ne ko le président. Lan moo tax Samba Ndiaye xëyul boobee ba tey?
Man de du ma ci wax. En tout cas de Samba xëyagut ba léegi, ba Samba xëyagut, coow la la muy bëri bëri. Samba xëyagut de. La ko war a yóbbu ca bureau ya pour mu installer toog. Ba tey kenn si ñëw ko. Ba tey ba sànq ba suba kenn si ñëw ko. Te tamit Awa Bokar mi démb Cheikh Tidiane def na ci ay révélation, ndax diñ ci ñëw. Awa Bocar Thiam mën na bañ a siéger.
Waaw, bi lépp ci benn lancé bi la.
Voilà, mën na bañ a siéger, ndax démb for naa ci weyu bëy ñu ni article 4, article 6 ak article 9. Article 4 moo ko fal 6 ans sans révocation.
Révocation.
Article 6 bu CNRA mooy wax naan képp koo xamante ne dangaa waxoon ci wàllum waaso, maanaam lu mën a xaaj réew. Parce que moom defoon na ay post Facebook yoo xamante ni nee na daanaka tuuta ñi fa dëkk ñëpp daal ay homme de valeur lañ, ba cité ci ay tur ay kilifa yoo xam ne ñu ngi fi woon. Te loolu Sénégal da koy tere, maanaam loo xamante ne mën na indi divergence ci wàllum réew, wala mu indi maanaam jaxasoo, wala mu indi wàllum xeebeel ak yu ni mel ci wàllum waaso. Te moom da ko doon défendre, moom femme bi. Article 6 nee na loolu da koy tere. Kon donc à tout moment moom Awa Bokar mi mën naa bañ a dem Sénégal, article 9 moo koy révoqué. Waaw, la dal Samba Ndiaye mi mu bañ a dem, mun na dal Awa Bocar Thiam à tout moment di xëy di. Sénégalais yi fi ñu toll nii dañoo yeewu de, concentré wu li xew ci biir réew mi, waaye demaat xoolaat droit tuuti, yëraat daal tamit déglu li nga xamante ne.
Foofu laay waaj a ñëw, Adja Sow. En tout cas internet yu Allô Sénégal ñoo ko déggandoo. Juste xam naa ne ndey léeg-léeg moom may am point d'avance ci yéen yi, waaye comme ni ngeen ko déggee rek, li nga xam ne moom nga fi cité léegi, mu nekk article 4, article 6 ak article 9. Déjà article 4 bi moom nga wax ni Moo ko fal.
Moo ko fal.
Article 6 bi bu CNRA day tere li nga xam ne mooy kuy jëm ci wàllum waaso nga xam ne mën naa xaajale ab askan, waaye li nga xam ne moo nekk article 9 moo koy révoqué. Kon nag ami internet Allô Sénégal, ndax jàpp ngeen ne ki nga xam ne moo nekk Awa Bokar Ly Tall dina siéger foofee ca CNRA?
Ah, dindi na poste yi de, waaye archive yaa ngi fi.
Parce que aussi il faut retenir que ne Ndeye Astou, capture yi dafa gaaw.
Ah.
Li ngay dugal une minute, nit mën naa dem quelques secondes après mu capturer.
waaye Yow, capture yaa ngi sama téléphone bi, moo ko posté Facebook. Moom moo ni ñi nekk dëkk Fuuta, maanaam pël yi, ñoo gën a am valeur ci Sénégal. Te nee na ñoom ñi nga xamante ne ñoo dëkk Fuuta, daanaka liñ fi nekk ci réew mi kenn nekk ko ci réew mi. Cité ci ay tur ay kilifa yoo xam ne dama tudd seen tur, moo ko cité. Bañ ko ko laajee, daakaa weddi ba mu set wicc, dem si page Facebook am supprimer lépp luy post, waaye capturé nañ ko ba capture d'écran amee ba léegi.
Kenn sonnatul. Maire bi nee na daf cee def ay guillemets ni waxi jàmbur la, waxu fi benn waxi jàmbur. Maire bi daal dafa yoroon plumam di bind rek, comme na mu ko defalee woon ak Gabriel Kane, bind fi une si longue lettre de Gabriel Kane, félicité Gabriel Kane, wax fi lu ko neex. Maire bi moo fi toogaat tamit di wax ne terroriste sénégalais, Ousmane Sonko terroriste la, xale yi génn rek xeex ci mbedd yi ay terroriste lañ, ba joxuñu définition terroriste bu palpable. Maire bee ko def, maire bi nee na def ko lu si waay mën, waaye ak lu mu mënti doon ak lu ma la mën a wax ba mën la koo wax. Article 4 moo ko fal, article 6 day tere loolu, article 9 moo koy wàcce. À tout moment maire bi mën naa bañ a dem.
À tout moment moom Awa Bokar mën naa bañ a dem.
Mën naa bañ a dem, mën naa bañ a dem ak li muy samp yëpp, mën naa bañ a dem.
Ci loolee nag, Adja Astou, dañuy samp laaj. Mu nekk li nga xam ne moo nekk article, mais règlement ci domaine boo mën ci dekk wala ci entreprise boo mën ci dem, di nga fekk ñu teg seen ay règlement. Mais ndax loolu bu amee, encore une fois, du am ñoo xam ne dañuy daal di génn jàpp ne parce que Pastef ñoo bëggul Awa Bokar daal di bokk ci li nga xam ne moo nekk kuréel gu CNRA gi, ñu daal di ko ci génne?
Di règlement la mu xëy di day dellu si waat ci la révoqué woon Barth rek. Article 277 boobu moo ko révoqué woon, te article 277, laata Barth di nekk Barth lañ ko créé woon, lañ ko fi tegoon. Donc loo xamante ni gouvernement bi da ko fee fekk, gouvernement bi fi nekkoon da ko fee fekkaat, maanaam ay réforme la yoo xam dañ koy indi. Léegi nag la ñu indiwee ay réforme, teg loi ak règlement ci côté boobu, noonu la ñu indiwee ay règlement ak loi ci côté bii. Awa Bocar Thiam, bu ma la waxee ba mën laa wax, article 4 ko fal, 6 ans sans révocation, bu fekkee si et seulement si deful infraction, maanaam mu dëpp kees wala mu def loo xamante ne infraction daal, en quelque sorte. Article 4 moo ko fal. Article 9 ci biir dafay tere nit koo xamante ne day diviser ay nit, maanaam séeréer la gën pël wala pël bee gën séeréer yi. Bien vrai que ni nag pël yi ñoo gën séeréer yi, suñu wax séeréer yi, ñun ñoo seen buur. Bien vrai que ni Ah, da ngaa neex bu ma xëy di, maanaam képp koo xam ne da ngay diviser ay nit, maanaam wàllum waaso nga ciy dugg, séeréer bee gën tukulóor bi wala tukulóor bee gën séeréer bi ci dëgg.
Dañ ko wax ci suuf.
Même bu fekkee ni séeréer tukulóor yi ñoo gën séeréer yi, ñun ñooy seen buur, mais ngay diviser pour diviser, wala nga ni tëgg bi moo gën géer bi, géer bee ban gën lii, maanaam wàllum gënante ci wàllum xeet, képp koo xamante ni yaa ngi koy yëkkati di ko teg ci réew mii, CNRA article 9 da koy aaye. Te maire bi def na lu ni mel, dem na nag li defu ko. Mais mën a Ndour Faye dama koo mere keroog, parce que keroog mënoon naa dem def ay gëstu yu bëree bëri yu gën a profond ci maire bi, mais dama gis ni seen waxtaan maanaam daal gëstuwul maire bi daal laataa moo toog ak moom, parce que maire bi nag wax dëgg neex Yàlla moo dominé waxtaan ba, lu ko neex lay wax, lañ ko laaj ak lañ ko laajul. Moom daal moom ligne directrice am la yor, moom lay jaar par la force, li mu bëgg a wax loolu lay wax. Mais daal mun nañu xaar à tout moment maire bi bañ a dem ca nekk membre ca biir CNRA, mun nañ ko xaar.
Mën nañ ko xaar. En tout cas mu ngi noonu li nga xam ne moo nekk la nomination de Samba Ndiaye également, qui avait fait beaucoup trop de bruit au Sénégal. Tey ji ñu gis li nga xam ne moo nekk le porte-parole.
Samba moom wax na ci yooyu sëy mu xëy nag yow mii Samba waxu ci ngay toog de ku la wax na ni Samba bëgg na Sénégalais xam ne siégé gul ba tey.
Ah, xibaar la rek ndey.
Mais Ousmane Sonko wax na ko keroog. Wax na ko keroog, nee na Samba Ndiaye siégé gul ba tey, donc nag.